Touré wala ku ko bindal, damaa xalaat lii ci mbir mi. Ousmane Sonko nee na xalaat yooyu da cee am ñetti xalaat yu koy setal, ma dindi ko. Waaw, mais mbokk yi, xalaatu gendarme bu enquête ba pare di ci def xalaatam mën naa setal nit wala mu koy dugal, parce que su fekkee mën na ko setal, kon yeneen xalaat mën na ko dugal. N'est-ce pas? Donc capitaine bi def enquête bi bind na ni ñetti mbir kat nii la demee. Xam nga nu mu ko bind? Daf ni bi ma defee enquête bi ba pare, mu ni des constatations et auditions, il apparaît un certain nombre de contradictions qu'il convient de relever. Maanaam moom nee na ci xalaatam bi mu enquêté ba pare dafa am ay contradictions, maanaam ay yu féewaloo yoo xam ne jar naa xool. Ñu ne ko ah bon? Mu ne waaw. Mu ne benn ci côté Adji Sarr am na ay contradiction, ñett lañ. Mu ne ci côté Ousmane Sonko, loolu Ousmane Sonko waxu leen ko, xam naa pourquoi. Mu ne foofu moom am na juróom-benn, maanaam am na Adji Sarr am na ay contradiction, moom la Ousmane Sonko jàppee ni daf koy setal. Nee na ñett la, dinaa ci ñëw benn par benn. Waaye yamul foofu nag. Ki bind loolu dani côté Ousmane Sonko tam, waaye am na lu leen ci jaaxal. Mu ni juróom benn la, juróom benn. Te li ma lay liiral, li ma lay wax nii, waxuma PV bi nekkoon ci Oumar Maham Diallo de, mooy li Ousmane Sonko feuille boobu mu yoon génne ko sa kanam naa ne lii lañ soppi, maanaam feuille bi ni moo ko arrangé, moom laa la liiral. Loolu moo ci ne ci feuille boobu nga xam ne moom la leen génneel. Nee na am na ñetti mbir yoo xam ne daf koy setal, dañu koo génne. Léegi nañ seet ñetti mbir yi, wax na ko ci télé bi. Benn bi si njëkk, nee na Adji Sarr dañ ko laaj ne ko ana message bi la Ousmane Sonko bind. Man PV Ousmane Sonko laay liir de, waxuma PV bi nekk ci dossier bi de, bu Ousmane Sonko. Xanaa boobu am naa droit liir ko. Léegi sax am nañ droit liir yëpp ndax enquête bi jeex na, waaye PV bi Ousmane Sonko yor ni bii moo baax ci moom, won leen ko ni leen bii daf koy setal, procureur dindi ko. Maa ngi jël engagement ci seen kanam bala may continuer ni bis bu génnee ngeen gis bi nekk ci dossier bi, di ngeen gis ni bii Ousmane Sonko yor moo gën a bon ci moom. Li ma wax garaaw na de. Ousmane Sonko lii mu yor nii bee ci dossier bi moo ëpp yërmande ci moom. Dinaa leen ko wax. Mu ne dafa am ñett. Nee na Adji Sarr li ko, nee na enquêteur bi, effectivement enquêteur dafa bind ni man am na ñett yu ma jaaxal ci Adji Sarr, parce que message bi mu ne woon dañ ko ko yónnee pour ne ko Ousmane Sonko mi ngi ñëw, te nga xam ne message boobu moo mën a leeral mbir yi yooyu. Message boobu bi ñu ko laajee anamu, dañuy daf ni supprimer na. Ousmane Sonko ne loolu daf may setal te dañ koo dindi. Ma jàpp ni man xalaatu enquêteur mënta setal kenn, waaye nañ jàpp ni da koy setal. Su fekkee daf koy setal, kon set na wecc, ndax lii mi ngi ci procès verbal bi bi muy wax naan baaxul. Ni mu nekk fii ak place bi mu nekk fii muy première position, noonu la nekkee fee, ma nga fa, dara dañul. Ah, lii lu bees la ci yéen, parce que gis naa ne bu may booy déglu Sénégalais yi ak ngay kenn werantewul ni changé nañ ko, ñëpp dañu ah non non non, moom kay changé na ko, ndax sëñ Bass ko changé wala changé wu kay la ñuy seet ak bi nga ko changé lu tax mu changé ko, mais nan kenn changé wu ko. Maa ngi leen di waxal fii ni leen maa ngi défier Ousmane Sonko pour mu génne page bi jox leen ko benn feuille la, war na leen ko ci télé bi ba génne ay couleurs yoo xam ne yu jaune la, na leen ko won. Mi ngi ci bu njëkk bi boobu, mi ngi ci. Kon bu fekkee loolu daf koy setal, dindi wuñ ko, mi ngi ci. Xam naa dafa liir lu bële ma nga ca. Mu ñëw ci deuxième bi, mu ne boobu enquêteur bi daal ni li ko ci jaaxal mooy Aïssata Ba mi ñu wax ni moom ñaar ñoo doon maase Ousmane Sonko, dafa jékki-jékki génn bàyyi leen. Maanaam Adji Sarr mi nga xam ni daf ni dañu koy violé, moom moo organisé ba kee génn, ni loolu doy na waar. Man weddiwuma ni doy na waar, néewuma doy na waar, waxuma ci dara. Li may wax xam nga mooy lan? Mooy daf ni dañ koo génne ci PV bi.
Loolu ay sos la. Loolu mi ngi ci PV bi ba léegi. PV bii maa xam jàll yor ba renvoyé ci Ousmane Sonko, soo ko demee di nga ko ca fekk. Problème bi mooy fii ci deuxième position la ñëw, fële mooy ñaari ligne yi mujj. Détail laa lay jox. Xanaa soo demee jël fekk ci dossier bi Ousmane Sonko ni boobu mooy bi ñu falsifié, daal ni bii mooy bu baax bi. Li nekk fii ci deuxième position, ci ñaareelu argument bi Ousmane Sonko wax, loolu moo nekk fee. Maanaam mooy Adji Sarr wéetal na, wéetoo na ak Ousmane Sonko. Kon mi ngi fi, kenn dindiwu. Su fekkee kon loolu lu koy setal la, doy na waar wala doyul waar, man du ma dugg ci yooyu, mais dama leen bëgg a xam fekkee loolu moo koy setal, kon set na parce que ma nga fa dañu. Mu des ñetteel bi. Ñetteel bi ma ci wax du bari, parce que yéen sax ba mu koy wax ci télé bi dafa commencé lire, xam naa daf ko préparé woon bi muy ñëw, mu daal di arrêté. Mooy li mu wax ci Sidi Ahmed Mbaye, daal di ci mbiri Sidi Ahmed Mbaye, mu ni loolu daf koy setal. Loolu su ma sañoon duma ci wax, parce que dama ne man ñëw ma fii pour charger, mais soo ci waxul ñu ne ñaar yee mu nekk à l'aise kat wax na ci, mais bii nekku ci à l'aise moo tax waxu ci. Mais boobu comme ci PV Ousmane Sonko la nekk, nekkul ci bee, xaaral ma liiral leen ko li leen Ousmane Sonko woon keroog ni loolu daf koy setal, nañ ko liir. Dafa ne dans sa déclaration, monsieur Sidi Ahmed Mbaye reconnaît que c'est lui-même qui a demandé à Adji Sarr d'attendre d'avoir des preuves solides pour agir. À maintes reprises, il s'est érigé en sentinelle devant l'institut attendant que monsieur Ousmane Sonko morde à l'hameçon. Le mardi 2 février 2021, il est resté à l'écoute. Lorsque Sonko est arrivé, Adji Sarr a tout fait pour se retrouver seul avec lui. Maanaam daf ni capitaine bi def lii, daf ni Sidi Mouhamed Mbaye nee na bi ko Adji Sarr ne Ousmane Sonko, maanaam boobu ñuy wax ci affaire Ousmane Sonko dafa ma violé, violé ma, nee na mënu ko da ngay xaar ba am ay preuve yu wóor. Waaw, ki ni xaaral ba am preuve yu wóor, loolu day setal Ousmane Sonko. Ku ne xaaral ba am ay dafa am loo yaakaar ne am na. Kon Sidi Mouhamed Mbaye setalul Sonko, dafay wut kee pour mu wut preuve yi, mais setalu ko. Nee na mu ne Sidi Mouhamed Mbaye xaar na Ousmane Sonko ay yoon yoon woon pour bëggoon ko jàpp, loolu day setal Ousmane Sonko. Ousmane Sonko kilifa bu toll ni moom waxul ni bi mu koy seet dafa dem ci buntu jàkka ji, waxul ni bi mu koy seet dafa dem ci buntu école doomam, waxul ni bi mu koy seet daf ko seet buntu kër procureur, mais daf ni bi mu koy seet moom Sweet Beauté la ko doon seete. Loolu day setal Ousmane Sonko. Man jàpp naa ne loolu setalul Ousmane Sonko, su ko dugalul setalu ko. Mais comme li ma wax sànq, dama jàpp ne waxu enquêteur, xalaatu enquêteur setalul Ousmane Sonko, dugalul Ousmane Sonko. Mais bii xam ngeen ni dugal la gën a jege setal. Mais mu yokku ci mooy li mujj mu ni bi Ousmane Sonko ñëwee ba dugg, Adji Sarr def na lépp ba wéet ak moom. Loolu Sidi Mohamed Mbaye wax. Ousmane Sonko dafa weddi ni moom ñaar nit ñoo ko doon maase. Sidi Mohamed Mbaye ni ko noonu ñoom ñaar wéet ngeen, mu ne loolu daf koy setal. Kon ñaar am na, Ousmane àndul ak sagoom wala liirul lii, parce que dossier bi effectivement lii maa ngi la wax bi ma koy lire très sérieusement, lii ak yeneen i affaire bëgguma ci, parce que j'ai l'impression que ni parfois da ngay xam ne Ousmane mii ça va pas, mais noo mën a waxee lii dafay setal yow koy lii da nga ko war a denc yii bu ñu ko génnee wala xëy na donc comme moom daf may complot, xëy na dafa bëgg Adji Sarr porte ñu plainte, ndax lii Ousmane Sonko lay setal te newul ci PV bi. Kon Adji Sarr wala El Hadji Diouf kay ñoo war a porter plainte fii, mais du Ousmane Sonko, parce que fii dañ ñu ko yow Ousmane, yow mi ñu Ousmane mu sell mi biñ lay seet Sweet Beauté lañ la seet, seet wuñ la Grande Mosquée de, seete wuñ la ci benn zawiya, du sa école doom, du feneen. Yow daal man seet naa la ay yoon buntu Sweet Beauté laa xaar rek la seet. Mais loolu wax ju ñaaw la. Mu ne moom loolu daf ko setal. Ah mais d'accord, très bien, mais loolu bu fekkee am na kuy porter plainte, yaakaar naa Adji Sarr moo ci war a porter plainte ni yéen lii taxal Ousmane Sonko leen ko génn. Kon gis ngeen lii de moo fi am. Ñaari weer lu topp ñu ngi may saaga, lu may wax nañ dafa changé, dafa changé, lu mu changé ñetti affaire.